Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara, di leen jaajëfal ci teewaay bi te di leen masawu tamit ci coono yi, ci woote bi nga xam ni woote nan ko ngeen ñëw fi, muy woote boo xam ne nag nin ko xamee ñun ñëpp xaw naa jàmp, waaye teewul ngeen bàyyi yitte yeeg soxla yi yëpp. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Ginnaaw loolu tam ñuy ziyaara bokk yëpp, di leen xamal ni ñu ngi dalal sëñ Babacar Mboup fii ci Louga ci ay tànk yoo xam ni mi ngi ko fiy dox, yoo xam ne nag nin ko xamee ñun ñëpp ne wuute na ak yi nu daan dajale, ndax li nu daan dajale, rawatina ñun ñi lenn ci ay jëmm yu fi teew muy wàllu Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaye tey jii nag ñu daje ci yëngu boo xam ni moom bu ñëwee dana ko leeral, xamle li ko ci dugal ak li tax mu dugg ci, ak ni mu ci fas yéenee doxee, ak ki tax tamit mu ñëw dajeek seen jëmm yu tedd yi fii ci Louga. Kon loolu lañ ne woon dinañ ko ubbee, moom it di ko dalal jàmm ci dëkk bi, di ko dalal ci Louga incha Allah. Ndax it ragal naa ne bu jógee fi tam dana am ci yeneen barab yu mu dem ngir nemmikonte ak ñoom, gën a waxtaan ak ñoom tamit ci li nga xam ne moo ko fi tax a ñëw. Kon sëñ Babacar, ñu ngi lay wax asalaamualeykum, yow ñi nga àndal ñëpp ci déplacement bi ñëw ba fii ci Louga, di leen ziyaara, di leen wax ni ahlan wa sahlan fii ci Louga wa tarximan. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kon xam naa ñu tàmbali rek, gannaaw naaj na ba noppi, ñu jublu ci waxtaan wi balaa gën a naaj incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf imam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a jot, di leen ziyaara itam. Vraiment di am mbégte mu rëy ci daje gi nga xam ne daje nañu fii, di ci sant Yàlla itam, di gërëm bu baax sëñ Alioune Badara Wade, ndax xam naa ni heure bi démb waxaguñ sax ci lu jëm ci lii. Donc li mu ko waxee effectivement jàmp na lool, te it li ñu projeté woon mooy bu ñu ñëwee kenn ku ci nekk ñu fekk ko fa mu nekk, ziyaar ko, ba finalement ñu ne xam naa ne ñàkkul ne danañ mën a daje fenn échanger, su ko defee kilifa yi nekk ci dëkk bi ñu dem ziyaare ji leen, soog a continuer yitte yi ñu doon dox. Ba tax na bokk yi nga xam ni teew nañu yépp, ñoo ngi leen di gërëm kenn ku ci nekk ci turam ak santam, ndax jamono xat na, waaye su ngeen teewee fii rek mooy ni def ngeen ay effort yu rëy. Kon nag loolu yëg nañ ko te jàpp nañ ko, xam nañ ko aussi. Mu am lu ñu boole it, ba tax na xëñ na loolu mën a am ngeen defe ko ñi ngeen ko defee. Vraiment kontaan nañ ci trop. Sëñ Aline mi ngi koy wax léegi, effectivement tey suñu tànk yi ñu fi indi wuute na tuuti, waaye wuutewul ak liñ daan dox, waaye wuute na. Loolu laa bëgg a njëkk a leeral ba noppi soog a ñëw ci jëmmi nag waxtaan wi. Yàlla dogal na ku ne xam na ni am na agenda boo xam ni mi ngi dox ci réew mi, ñu yàgg ci xeex depuis 2015 ba 2016, mu jëm ci agenda LGBT, créé fi ay collectif yu bari, muy le collectif Non à l'homosexualité d'abord en 2016, le 19 janvier 2016, créé après le collectif Alliance Sàmm Jikko Yi par rapport ak ay xew-xew yu amoon Sénégal, ay site pornographique yu ñu tàmbali woon di créer Sénégal, nga xam ni dañ koy tudde Dakar nangam wala Séné nangam yu demee noonu, di ci dugal ay contenu yoo xam ni it ay sénégalais ñoo ci nekk, yoo xam ni plus souvent bu ñu leen di filmer duñ ko yëg sax, ay gone di def loolu di ko tasaare. Ñu gis ni lii lu nar a yàq la, ndax waxuñu ni sénégalais yi ñoo gën ñëpp, waaye am na lu leen Yàlla dimbalee ci sutura, kuy def lu ñaaw sax da nga koy nëbb.
Te loolu yi tamit ak xeet la ci mbaax ba tey, ndax kooku am na lu mu dese. Ñu ni loolu nag faw ñu préserver ko. Ci lañ taxawaloon collectif boobu en 2017. 2018, xam ngeen ni am na coow lu rëy yu amoon Sénégal ak xew-xew yu bari. Ministres yi ñëwoon nañ fi. Ginnaaw wiit ñu programme woon REFRAM yi fii. REFRAM yi mooy ndaje mi nga xam ne at mu ne dafay dajale les francs-maçons d'Afrique et de Madagascar, ñu convier ci seen mbokki franc-maçon yi nekk ci àdduna bi aussi. Loolu yi tamit ñu fàttali ni Dakar lañ ko créé woon en 1992, la première édition. Non seulement Dakar lañ ko créé woon, mais première édition bi Dakar lañ ko defoon en 1992. Waaye boobu ak bu léegi kenn mësul xam ci ñoom dara lu dul ñi ko seqoon rek. Ndax wax dëgg Yàlla, une parenthèse, franc-maçonnerie moom Sénégal naan duñ fi defam ndaje gi yooyu, donc c'est peine perdue. Ndax la première loge bi ñu créé fii au Sénégal moo jiitu la Révolution française. La première loge bi ñu créé fii au Sénégal moo jiitu la Révolution française, te Révolution française bi 1789 la woon. Kon franc-maçon yi am nañ fi ay daayira, am nañ fi ay mbootaay lu ëpp 200 at ak nangam ngi ci réew mi. Dañuy daje semaine bu ne ñu daje. Donc tous les jeudis le plus souvent dañuy daje. Kon mbir mi nekkul woon loolu. Waaye naka jekk bu ñuy dajee yi tamit ni leen suñu benn mbokk moo xam ni ñoo ngi koy ñaanal Yàlla borom bi dolli ko njëgal, mu doon ko am taxawaay ci Ànd Sàmm Jikko Yi, le professeur Malick Ndiaye, di woon sociologue bu ñëpp xam, dafa leen daan tuddee les associations non déclarées. Nga xam ni ñoom dañuy lëndëmtu, li ñuy doxit teguñu ko ci leer, kenn xamul. Jullit yi bu ñuy dajee dañuy dem ci jàkka ji, li ñuy def xam nga ko. Catholique yi dañuy dem ci église bi. Bu fi ay juif nekkoon sax mën nañoo dugg ci synagogue bi, mais ñoom fa ñuy dajee kenn du ko fekke. Naka jekk noonu lañuy doxee Sénégal. Léegi nag 2018 am lu xewoon nag. Ñoom dañoo defoon benn communiqué wane ni seen 26e édition ñoo ngi koy defee ci Dakar. Am nañ objectif recruter 2000 jeunes, dugal leen ci la loge maçonnique. Ci lañ ni nag attention, lii déclaration de guerre la, ndax koo xam ni dafa daan lëndëmtu di dox lu ëpp 200 at sa biir, su jekki-jekkee léegi nag ni léegi ci pénc mi lay tàmbalee woote, lii laa am comme objectif, kooku am na leneen lu mu jublu, leneen lu mu bëgg. Ci lañ créé woon le collectif Non à la franc-maçonnerie en 2018. Après nag il s'est trouvé que ni seen jotaay boobu mujj ñu ko def ci Dakar, ñoo ngi ko defee ji fële ca Congo. Bind ñu bataaxal boo xam ne yàq ni ci lu ne. Le Grand Orient de France aussi bind ñu bataaxal, menacé ñu ba menacé la wàll ci le gouvernement du Sénégal. Donc ñetti collectif yooyu nag la ñu fusionné woon, mu tudd Sàmm Jikko Yi, Ànd Sàmm Jikko Yi. Parce que dañ daan seetlu ci bari kilifa yi, boo demee ni collectif Non à la franc-maçonnerie, da ngay gis message bi du faral di jàll yu demee noonu. Ñu ne nag foo nee sàmm jikko ñëpp a ko xam, te ñoom ñëpp seeni mbir daje na ci dara, mooy dañoo bëgg a yàq société bi. Am nañ gis-gis bu ñu am ci société, nuñ ko war a tëralee, nuñ ko war a nose. Kon nañuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi rek. Boobaak léegi nag ñu nekk ci di liggéey, di ci taxaw, xeex ci agenda bi ñu doon xeex, xeex bi ñu ci xeex. Waaye gis nga ni def nañ ci le tour du Sénégal, sensibiliser nañ ci, amoon nañ ci fii jataay bi ñu defoon fii Louga, def ci sensibilisation, dem ci kilifa diine yi, waxtaan ceeg ñoom, initié woon benn pétition, kilifa yi signé ko, askan wi signé ko. Ñu initié aussi une proposition de loi, def ay manifestations yu réussi, mu doon mobilisation yu exceptionnelle d'ailleurs sax, muy le 23 mai mooy bi jiitu woon 2021 ak le 20 février 2022. Yooyu yëpp bi ñu ko defee, terewul ci démocratie nga xam ni askan wi seeni xalaat dafay compter, seeni bëgg-bëgg dafay compter, parce que li ñu fi taxawal lépp pour ñoom la. Rawatina bu majoritairement mbooloo mi jógee ni dañoo bëgg dara, rawatina seeni kilifa ànd ci ak ñoom. Waaye terewul ñaari proposition de loi yëpp dañ koo sànni ca àll ba. Loolu nag bi mu amee, ñu def ay lël, laaj mbooloo mi: waaw, léegi ban suite lañ war a jox combat bi, naka lañ ci war a taxawee? Mbooloo mi séddoo ci ay xalaat. Ñenn ñi li ñu war a def mooy ni depuis ca local yi sax, lii combat bi combat la boo xam ne si xeex ci mbedd ak def ay manifestations yi rek du ko régler. Il faudrait que ñu jéem a fexe ba instance de décision yi ñu jéem faa toog pour li ñu bëgg aussi ñu mën koy doxal. Waaye booba mbooloo mi it li ci ëppoon sax loolu la ñu wax. Ku mel ni man opposé woon na ci, wax dëgg Yàlla, ci local yi ni non non, buñ ko jege, ci législative tamit la même chose. Waaye dernièrement ay mbooloo yu bari, rawatina ci il y a 3 mois de cela, Ma am benn analyse boo xam ni, benn chronique boo xam ni defoon naa ko sur la situation du pays, réew ni ñu ko nosee, ni mu dëngee, jublu la nekk ca ginnaaw ak fa mu jëm ak liñ ci tàmbalee gis fi mu nekk nii, te yàggul dara ci pratiquement mën naa wax sax ni bañ jotee indépendance ba léegi liñ ci tàmbalee dund nit ñi di ko gis, waaye am na fu mu jëm te àggagu fa ba tey. Ak i tamit loolu lan moo ci war a doon ay piste de solution. Réaction yi ci ëpp ci sénégalais yi mooy ak feedback yi ma ci am mooy xamal ma ni ma yow mii ñi yàq réew mi ci nga bokk, ndax mënoo dëkk ci am réew xam lay jafe-jafe ya, am ci xalaat ci nañ ko war a saafara ba noppi toog fas say loxo ni yow fas yéene woo def dara lu di wax dong. Kon ay sénégalais jóg tudde seen bopp ci benn mbootaay gu ñuy wax Sunu Gaal ca Kanam, ni nag ñoom dañuy porter sama candidature. Ma décliné ko ni leen man loolu wax dëgg Yàlla gisewuma ko noonu, d'accorduma ci loolu itam. Waaye terewul ñoom insisté nañu, dem nañ ci ay kilifa, wax nañ ci wax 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 ba finalement it gis naa ni nangu gi mën naa nekk. Ndax man argument bi ma leen posé woon mooy lii ngeen wax, man dafa am loo xam ne dafa ma tënk. Yaakaar naa audio boobu sax ñu bari jot nañ ci, ndax yónnee naa ko ñu bari, ni leen man dafa am loo xam ne dafa ma tënk. Li ma tënk mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu wax ci ni sunu mbir mi ku ko laaj yeyoo woo ko. Dëgg la naam, xam naa ni mbir mii du mbir ma yonent bi doon wax, ndax lii mbirum république la. Waaye nag maa déggee ci njàng moomu ni mbir moom ku ko laaj rek war nañ la koo xañ, ndax joppul ci maanaam ci éthique sax ak si salaamaaleykum waaleykum salaam, ma ne làmb leen li nekk seen poste, dénk leen ma ko, ma téyel leen. Nit ñi seen xel war naa ñaaw njort ci kii lan ba intérêt la am ci mu ne laaj suñu xaalis dañu ko dencal. Te am réew moo ëpp doole loolu, ndax suñu ëllëgu réew mi, waxuma sax suñu alal, mais suñu ëllëg la, suñu ëllëgu njaboot la, loolu la ñuy dénkaane. Alors bi ma opposé argument boobu, ñoom it ñu ne ma argument boobu dëgg la naam, ndax yonent bi mu ko waxee wax na li tax mu wax ko ki mu ko doon waxal. Waaye li gën a wér te gën a wér mooy ni alxuraan àdduna ci mbir moom, ndax yoon ci Yàlla Yuusufa laajoon na te waxoon na critères yi tax mu laaj, mooy dafa xamoon ni moom inni hafizun alim ca loolu la daanee la. Kon lu mel noonu su amee war ngaa mën a sañ a laaj, d'autant plus que xam na ne laajoo, waaye nit ñi ñoo ni la laajal, dañoo am yaakaar ci yow. Ci laa jógee dem ci xalif généraux yëpp, waxtaan ceeg ñoom ni leen ah man kat am na lu fi dikk, lii la, comme ni ma ko expliqué léegi nii, ay sénégalais sàkku nañ ko ci man, te li ma waxante woon ak yéen it lii la, waaye man nag gis-gis bii laa ci amoon. Waaye ñoom ñëpp unanimement ñu ni ma gis-gis boobu li alxuraan wax da koy dàq. Ñaareel bi tamit réew mi mën leen a toog rek ci ni yéen da ngeen di dajale mbooloo mi ak di wax kese. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngay tudd léegi nii, moom it moo ñu waxal ni bu ngeen gisee luy yàq da ngeen a war a jug may seen bopp kàttan, wut kàttan jéem koo dindi ba pare. Te kàttan gi ku ne xam na ni ci principe bu démocratie ak république mbooloo mee ko yor, ñoo koy joxe. Maanaam président joxewu ko, déedéet, kàttan gi du président. Souvent léeg-léeg ma dégg ay borom xam-xam yu ciy wax xadis bi da nga koy déggee loolu nguur a ko am, nguur moom nekku fi. Xam nga le pouvoir absolu, sama doyen maa ngi wax ci contrôle sama doyen, le pouvoir absolu actuellement existeetul, kenn nit yoratu ko ci loxoom, dañ koo scindé en trois. Dafa am li ñuy wax le pouvoir exécutif, le pouvoir parlementaire wala législatif ak le pouvoir judiciaire wala voilà, ñett yooyu dañ koo xaaj, waaye kenn yoratu ko ci loxoom. Waaye lañ doon tuddee nguur moom pouvoir absolu, nga xam ni buur bi mooy buur di bummi, rey leen kii ñu rey ko, jàppal kii ñu jàpp ko, loolu dindi nañ ko ci àdduna bi. Li fi am léegi mooy ni principe bu république moo am, pouvoir boobu léegi askan wi lañ ko jox, mbooloo mi ñoo ko yor, ñooy seet kenn ni ko dénk nañ la lii, kooko ñu dénk nag taxawal gouvernement am. Su ko defee mbooloo mi tànnaat ñeneen ñoo xam ne beneen pouvoir bi ñoom lañ ko jox, mooy le pouvoir parlementaire. Su ko defee am ñuñ tàggat ci seen biir ñu yor troisième pouvoir, mooy le pouvoir judiciaire. Waaye le pouvoir absolu kenn yoratu ko. Alors lu mel noonu nag su amee dafay baax nit ñi xam ko ci. Kon man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, bi yadihi jooju mbooloo mee ko moom, nit ñee ko yor. Senghor falul boppam, Abdou Diouf falul boppam, Abdoulaye Wade falul boppam, Macky Sall mii falul boppam. Gisuñu fi benn président bu jékki-jékki rek xëy def déclaration ni fal naa sama bopp. Bu fekkonte ne loolu la ci nga xam ne am na pouvoir, waaye amul pouvoir, nit ñi ñoo koy jox. Te suñ ko koy jox dañuy natt nit ñi fan lañ ëppee rek, fa ñu ëppee. Kon xam nga ni pouvoir bi nit ñee ko yor. Waaye loolu lañ desee gis ñun, loolu lañ desee xam ba ñun suñu xalaat, suñu taxawaay lépp ñoo ngi ko def ci ñun.
Ñun nañuy ñaawlu rek, nañuy ñaawlu, nañuy ñaan, waaye fas yéene wunoo jox suñu bopp doole ak kattan li ñu bëgg ñu def ko. Loolu nag ci lañ ma ñoom it gën a renforcer, gën maa convaincre ci ni ma effectivement xëñ na mënta ñàkk am ñu des di xeex xeexu mbedd ak a ñaxtu, waaye il faudrait que am ñu dem combat bi ñu porter ko ci sphère yi gën a kawe, muy sphère de décision yi. Loolu nag ginnaaw am na, moo tax ngeen dégg ci ginnaaw ma defoon déclaration ni kon léegi man démissionné naa ci njiital Ànd Sàmm Jikko Yi. Li tax ma ciy démissionné it, wax dëgg Yàlla, lu jaadu la, lu normal la, en tout cas man ci sama philosophie. Dëgg la naam, dañoo ànd doon ko liggéey, sonn nañ ci ay coono yu méttee métti, waaye nag nattable wu ma ni Ànd Sàmm Jikko Yi ay mbooloo yu bari yu wuute la. Ci biir kuréel bi am na ñoo xam ne ñoo ngi ci mouvance présidentielle bi, mën naa ci lim ñu bari, ba ci les coordinations départementales, bari na ci ñoo xam ne si ñu bokk Benn Bokk Yaakaar ñoo ko jiite. Noonu la Ànd Sàmm Jikko Yi. Le coordonnateur de Bambey, le coordonnateur de Saint-Louis, le coordonnateur de Mbirkilaan, ñooñu ñëpp benn ci mouvance présidentielle bi nekk, te pourtant ñoo jiite liggéey bi ci seeni département. Loolu benn mbir la ci. Beneen mbir bi ci des mooy ni am na ñu bokk ci opposition bi nekk ci biir kuréel bi, ndax problème mu valeur moo ñu boole. Am na ñoo xam ne ñoom nee nañ politique sax intéressé wu leen, te pourtant ñoo ngi ci biir kuréel bi. Am na ñoo xam it politique intéressé na leen, mais autrement. Waaw, soo jiitee ñii ñëpp ci seen kàddu nga bëgg a jóg ni léegi da nga leen di yóbbu ci beneen posture booy bëgg a taxawee, mais da nga ci tooñ ñu bari, te bu boobaa bu mbooloo mi xaree ñaar yaa ko xar. Donc loolu laa ni kon man li may def mooy moo gën a simple, mooy man damay démissionner ci jiite ko, su ko defee taxaw ci taxawaay bi, parce que loolu laa gis ni mooy li normal, mooy li jaadu. Léegi pourquoi mu normal, pourquoi mu jaadu? Gis nga Sénégal ni ñu ko nosee fii ba 50 000 ans, bu ñu doon dajale signature sëñ Mountakha ak sëñ Ba, waxuma sax ñu dajale ko, waaye ñoom ñu génn dem taxaw place de l'Obélisque wala ñu taxaw buntu palais ni président Macky Sall defal lii, loi boobu du jàll ba tey. Danaa leen wax pourquoi. C'est-à-dire nit nosee réew mi moo doy waar. En 1971, soxlawul sax may tàmbali ci 58, parce que initiative bi ñuy laaj indépendance 1958 la commencé woon. Ci la ñoom sëñ Fallou laa wax woote woon Daaru Salaam, l'appel de Daaru Salaam. Yaakaar naa ni suñ doyen yi moom danañ ko xam. Woote kilifa diine yépp daje, lañ doon toppatoo dara sottiwu ci. Ñoom sëñ Fallou laa la wax nag de, daraa ci mujjul sotti. Boobu Alaaji Abdou foog fekk muy soog a toog et cetera, kilifa diine yépp dara mujj cee sotti, parce que ni ñu nose yëf yi moo ko waral. En 71 bi Senghor tëggee code de la famille bi ba noppi, kilifa diine yi jot ci, ñu xool ko, jàng ko, relevé nañ ci 74 article ak ñeent, 74 article yoo xam ne article bu ci weddiwul waxi Yàlla, weddi na waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga li ma wax nag, kàddu gu woyof la, mais lu diis gann la. Code de la famille bii di dox Sénégal, lu ci 74 articles yoo xam lu ci weddiwul waxi Yàlla, weddi na waxi yonent bi. Et pourtant la res là est censée être instaurée au nom du peuple sénégalais. Lii ñu taxawal ci réew mi, nee na ñoo ngi ko def ci turu askan wi, ñoom lañ ko defal. Te la askan wa gëm gën koo gëm, mu gën a fort ci ñoom, ñu ignoré ko, sànni ko ci àll ba. Bu leen neexee sax mën nañ ko bañ a jël en compte, waaye nag au moins ñu respecter sensibilité yooyu, respecter catholique yi seen i gis-gis, respecter jullit yi aussi seen i gis-gis. Mais sañu ñoo teg société bu toll nii à plus de 95% de musulmans, de croyants, ku ci nekk gëm nga ni boo demee ci bàmmeel njëggalu Yàlla nga fa yaakaar, yërmandeem ak jullit ñi ñaanal la, ba noppi ñuy défier Yàlla fi mu nekk nii ci ay ordre. Ñoom sëñ Cheikh Mbacke jóg le 3 janvier 1971, 3 janvier 1971, daje Dakar kër Alaaji Seydou Nourou Tall. Sëñ Mandione Laye ma nga fa woon, moo doon la xalif des Layènes. Sëñ Sidi Lamine Kunta Ndiassane, Alaaji Abdou Aziz Dabakh Tiwaawan, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass Kaolack, wax naa ko léegi sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Modou Lamine Seydou moo doon xalifa Medina Gounass, waa Nguraan, maanaam kenn desul, réew mi yëpp daje fa, kilifa yi waxtaane ko ni lii duñ ci ànd, dem gisee ak président, président leen li ngeen bëgg laay def, parce que loolu mooy seen discours. Boole leen ak Abdou Diouf. Abdou Diouf moom ay mbokkam dong laa toogal tey jii, bon man it mbokkam laa ndax région bi ñoo ko bokk. Abdou Diouf ni leen fekk na am na lu ko président wax ci suuf, lim ko wax officiellement ni ko nañ toppatoo ñii liñ bëgg ak lim koy wax officieusement du bokk.
Bi leen Abdou Diouf recevoir ni leen: yéen yéenay réew mi, lu ngeen bëgg, te man xam ngeen ne jullit la, li ngeen bëgg rek moo fi am. Ñoom ñëpp ñu wax seeni doléance, daal dem tëdd. Danoo jékki-jékki dégg loi bi jàll. Sëñ Abdou Lahad, discours bi mu ci def, ñëpp a ngi koy fàttaliku, daan ni code de la famille bi du dox Touba ak lu ci aju. Sëñ Mbañoon Laay, la même chose la defoon, ni code de la famille bi du dox Yoof ak Cambérène ak lu ci aju. Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass daf cee def xasida, Alaaji Abdou daf cee def xasida, maanaam def ci discours benn xutba bu yéeme Tiwaawan. Waaye terewul wax jooju kese ca lañ mënoon a yem. Ba tey code de la famille bi mooy dox ci Sénégal ba fii may wax nii. Daa yées parce que dool nañ ci yeneen article yoo xam sax gën naa garaaw fi mu nekk nii ci diggante bi. Kon ndekete suñu kilifa diine yi lañ doon bëgg ba mu jaral leen ñu jóg laa wax, daje ci càmbaral ko seen bopp. Procès verbal ba sëñ Cheikh Mbacke ko bind ci loxoom, ñu teg seen bureau, Alaaji Seydou Nourou Tall jiite ko, Alaaji Abdou doon vice président bi, sëñ Cheikh Mbacke doon secrétaire général bi. Ñooña seen dox yooyu yëpp, jéego yi dañ koo neenal, république bi daf koo neenal. Yaakaar naa loolu leer na. La même chose bi mu fi 1995, am ay nit ñu amaat xalaat ni waaye ñun Sénégal gii, l'islam mooy suñu rasumal, mooy suñu lépp. Ñi fi nekk, ñi fi ëpp diine l'islam ci lañ nekk, te gis nañ ni code de la famille bi suñu kilifa yi xeexoon nañ ci, ñi ëpp ca ñoom nekkatuñ fi, waaye Alaaji Abdu mii des na fi. Kon nañ ko sagale, fexe ba bala fee jógee ñu jëmmal liñ bëggoon. 95 ay nit jóg di ci dox, waxtaan ci kilifa yi, daal di woo ay juriste, ñooña toog ñu càmbar ko, def ay commission. Biñ dikkee Touba ci sëñ Saliou, mu boole leen ak sëñ Mourtada. Sëñ Mourtada tànn commission boo xam ne moo ko tànn ci boppam. Man na maa lim ñu bokkoon ci commission ba, ñu liggéey ci proposer benn code de la famille boo xam ne ci l'islam lañ koy tënk. Tiwaawoon def noonu, kilifa yi yëpp ñu dajale ko, agrégé ko, tënk ko, juriste yi nosal leen ko, ñu jël ko déposé ko à l'Assemblée nationale. Gis nga bi ñu ko déposé, débat sax amu ci, dañ koo ataaya, dañ koo xotti rek ataaya ci. Dama xamul ndax ñoo ngi comprendre. Kon li may wax ni ak lu mën a xew, suñ ko doon defaat fii ak 50 ans it, proposition de loi bi du jàll, du jàll. Parce que suñu constitution bi dafa am fu ñu ko roote, te fa ñu ko roote toon teen booba moo nanguwul Yàlla ak Yonent bi. Xool leen préambule bi d'abord rek, lan nañu wax? Ñoo ngi dellu ci li ñu référencé fi mu nekk nii. Le peuple sénégalais souverain réaffirme son adhésion à la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789. Mais c'est extraordinaire. Ñu ni askan yéen, ñun ñii toog fii ak mbooleem keneen kuy sénégalais ku nekkul fii ak fu mu mën a ne, ñoo ngi yeesal tëbb ak root gu nu root sunu mbir, sukkandikoo ko ci Déclaration des droits de l'homme et du citoyen bi nga xam ni moo amoon ca France 1789. Lan moo xewoon France 1789? Xam ngeen ni yaay la France dañu am taarix bu particulier moom. Europe googu it dafa am taarix bu particulier. France dañ koy présenter souvent comme la fille aînée de l'Église, waaye noonu lañ ko présenté ko aussi comme la fille aînée de la franc-maçonnerie. Tey ñun jullit ñëpp d'accord nañ ni bari na jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne bu ñu ko doon seet, Turquie la ñuy dem fekk ko fa jeexitu yonent bi, ndax taarix a ko waral. Ndax lan? Ñoom ñoo mujj yor kattan, muy dawlatul usmaniya, ñoo mujj am kattan ba téye loolu lépp, yoroon ko, ma nga Turquie tey ji. Noonu la demee aussi ci yonent Yàlla Insa, ay jeexitam loo ci bëgg a gis, France ngay dem, ma nga France. Ñoom ñoo njëkk a dalal biñ noppee gis yonent Yàlla Insa lu bokkoon ci ñoom waa France. D'ailleurs ñoom Marie Madeleine, ñoom ñëpp France lañ dem. Am na ay wax yu bari yu ci aju nag, waaye ñun loolu du objet wu li ñuy waxtaan bi. Waaye jeexiti yonent Yàlla Insa, loo bëgg ñun la lii laaloon na ko wala lii jëfandikoo na ko, boo ko bëggee gis, France ngay dem. France doonoon nit ñi gënoon a gëm diine yi, jàngu bi ñoo ko gënoon a gëm ci mboolem tugal gépp. Moo tax bi ñu jógee di réformer église bi, gis ni diine ji am na lu ci tàmbalee sankar, Jàpp ni ñoom dañuy naxaate, dañuy réeraale. Loolu gis-gisu ña ko waxoon la. Ci la ñu def d'abord li ñuy wax siècle des Lumières. Ay boroomi xam-xam jóg ci Europe gépp di tasaare ay xalaat yu bees diirub xarnu, 100 at daanaka. Biñ ko defee ba noppi nag, ci lañ tàmbali, fekk na révolution nañ lu baree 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 bari. Ci lañ créé lu mel ni yenn xeeti église yu bees, des églises réformées, ñoom Martin Luther rek, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye France dañ koo tenté foofu ba tàyyi, mës sa sotti. Fu ñu tenté protestantisme rek mu échoué. Sonn nañ ci dara, waaye église bi dëgër fa rek. Ci lañ ne nag lii faw ñëwut ci pexe mu bees. Loge maçonnique yi, franc-maçon yi ak républicains yi yu ni demee jóg cong cong meneen mu bees, cong ko diine, cong ko église bi. Ba ñu ko defee ak buur ba, songu nguur ga, songu église bi. Bi ñu defee révolution mu daanu, ndax xam nga révolution bi ça a duré à peu près entre 2 ba jëm 3 ans. 1887 la commencé, 1787, 1788 ba 1789. Il y a eu plusieurs révolutions: la révolution des curés, la révolution nobiliaire, la révolution parlementaire, révolution yu baree bari lan ba ci révolution populaire bi tax ñuy wax nii. Bi ñu ko defee, ci la ñu nag dagg nguuru buur ba, am ci dooleem lu bari lu ñu jël wàññi ko, di ko def ba ni ñu ko jàppee tër ren di digg France, Louis XVI. Ci lañ taxawale la république, daa di wane ne nag ndekete lii noonu nit, lii noonu askan mooy diine. Déclaration boobu la ñu wax ni askanu Sénégal ci la so mbiram, muy 17 articles. La déclaration des droits de l'homme et du citoyen, 1789. Nga xam ni Gilbert Motier de La Fayette d'ailleurs mi ko bind rek bokk ñu ci taalibe Iblis yi gën a kawe, parce que 32e degré la woon ci loge maçonnique. Fii la Sénégal nekk. Xeem nañu li Yàlla wax akub yonentam, waaye ñoo ngi ko roote ji foofa lañ wax. Lii la njëkk a bind ci constitution bi, ci préambule bi. Daa ciy teg nag à des instruments des Nations Unies, notamment la déclaration des droits de l'homme universelle des droits de l'homme du 10 décembre 1948 et des autres instruments des Nations Unies. Lii la Sénégal teg mbiram. Ma ci interpellé li waral ni xëj na waxuma nit ñi nañu ànd ak man ci lii, waaye ñu comprendre li ma bëgg a def ni lan moo tax ma koy def. Maanaam lépp luy sunu àq ñun dañu ko xañ. Yemuñu ci préambule bi ma wax di muxaddima bi ci constitution bi, mais demal ci article 4 bi, lan lañ wax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy rëy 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 ci ñun ak li ko Yàlla teg ci loxoom, li muy rëy rëy rëy, dañ ñu li mu indi woon amul ak maandute. Moo tax tere nañu ci Sénégal kuy wax ci mbirum pénc di tegtalu ci yonent bi, dañ koo tere. Mi ngi ci article 4 bu constitution bi. Léegi nag loolu moom nañ jàpp ni ay conférence de presse ak génn so sañse rek sol suñu mbaxanaay tax mu sotti, du sotti. C'est-à-dire man li ma mënta comprendre te mënuma koo comprendre ba tey, ndax waxtu wu ne sax da ngay hésiter, waaye da ngay gis ne ñun nit ñu réeralee dafa garaaw. Ñu baal ma bu ma tuddee genn kilifa, waaye bu ma ko tuddee tuddaale naa kilifa yi nekk ci réew mi yëpp, kilifa yi diine yëpp. Sénégal daa xaw a naqaree wax, waaye ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba 1895, boo demee ci Ilhamu Salaam wax na ko ci neen dañoo nelawal askan wi. Man nag damaa xamul ndax ñun dañoo mujj comment lañ ci jële xuma. Xultu munabbihan lakum yaa xawmi intabihu min sakrati naw mi la wax. Dañu nelawal, ñun dañu nelawal, yëguñu lu xew, xamuñu lu xew. Yaakaar nañ ni moom nañu dem ca jàkka ji rek génn nangama. Diine l'islam du loolu kese, loolu gàtt na ci trop. Loi yi fi am nii, man nettali leen ci benn mbir. Dafa am benn nit boo xam ni dafa am lu ko daloon, muy erreur de jeunesse. Xëy na nit ñi xam nañ li ma bëgg a wax. Doom juddu ca, mu dem a dem a dem ba mujj na dellu dellu ginnaaw, tuub ko, doon nit ku baax ku ñëpp xam, mu am barke lool, am njaboot. Bi mu fi jógee, ñu ni dañ koy miraas. Taaw bi ñëw toog, ñu ni ko jógal, yow bokkoo ci miraas mi. Ndax lan? Ñu ne ko suñu baay juru la. Dama koy gàttal rek, waaye wax ji ëppoon na lool, waaye tënk bi rek mooy suñu baay juru la. Mu leen daa dem ci procureur porter plainte. Procureur instruire gendarmerie, ñu def enquête bi, jébbal ko dossier bi, mu transféré ko tribunal, ñu jàppal leen bis, woo leen. Biñ ñëwee, président tribunal bi yëkkati dossier bi ak ci ñoom, woo leen, ñu ñëw taxaw. Mu leen lu xew? Waaj ni ko man day sama baay dafay jóge, ñu ne moom bokkuma ci miraas mi, ba kon waruma doon. Ñu ko waa léegi baax na, taxawee leen. Ana luy firndeel ni sa baay la jur? Mu indi ay kayitam teg.
Certificat de naissance am yooyu yëpp ñu kii, bulletin de naissance yooyu yëpp mu andi ko. Ko baax na, loolu leer na. Su ko defee yéen ñun leen lu xew, ñi ci des ne ah waaw, moom kii suñu bàyyi juru ko ndax judul ci yoon. Président tribunal wan yoon ngeen di wax? Ñu ne ko yoonu lislaam. Ñu leen mu leen yoonu lislaam da ngeen di génn ci biti ngeen waxe ko rek. Imam bi aalu: yow yaay kan ba nangam ak nangam, Yàlla ak yonent bi niñ toll di wax nga koy weddi, gone gu toll ni yow. Président tribunal bi def ko dal ni tekk, ni gendarme yi bàyyi leen ko mu wax ba pare. Imam bi wax a wax ba dal, mu ni ko topp sil sama baay. Mu ñëw, mu ni ko tàmbaleel Baqara ba naa si laaye, boo tàmbalee nga bàyyi ma yeggale ko. Mën nañoo toog it suspendre fi mu nekk nii audience bi, masala mu la neex ñu dugg ci. Ni ko ni nga jànge diine laa ko jànge. Ni ko gis nga sama tànk yii, dagg-dagg yi ci nekk yëpp ca daara ja laa ko jële. Waaye yow imam ak mboolem sénégalais yi yéen a wax ni ak man mii ñoo ne Yàlla amul kàddu ci pénc mii, yonent bi amu fi kàddu. Yéen a tëgg seeni loi yoo xam ni génn ngeen ci Yàlla akub yonentam, moom laa tiim nii, yéen a ko wax. Te it weer wu nekk yéen a yëkkati ci li ngeen am di ma jox sama teraanga, ci laay dawal sama oto, ci laay yoot sama njaboot, ci laay suturlawu. Léegi nan nga bëggee kon li ngeen d'accord ma bàyyi ko fi di wax Yàlla ak yonent bi? Imam bi ni ko noonu la demee. Mu ni ko noonu la demee de, ëllëg bala maa Yàlla duma yow lay njëkk duma ba noppi. Ah bien sûr, bien sûr, loolu sikk sàkk amu ci. Kon mbir mi nii la tëddee, nii la demee, ak yeneen yoo xam ni sax soxlawul ma ci xóotal di ko. Kon ñu xam ni buñ doon dugalaat proposition de loi bi fii ba 100 at du tax mu jàll. Te nag gis nga, wokkal ma wokkal ma, képp ku ci jàppante mbaa nga xuloo ci, yow yaa jubati. Ka ngay wax wokkal ma jubadiwul de, yow mi neen ko wokkal ma te ami loxo, amum xel, xam fii xesan, boo wokkalul sa bopp yaa jubadi, ndax yaa bëgg histoire, yaa tooñ. Lii mooy mbir mi, lii mooy jafe-jafe bi. Moo waral ñu am pas-pasub laaj réew mi ci li ñu gëm, ñu taxawee foofa. Waaye nag taxawaay boo xam ne si it ñépp lay ñeel, catholique yi nekk ci réew mi, bois sacré bi, ñépp ci maandute lay tege. Te loolu su ma ko waxee, képp ku fi dégg dina da nga xam ne doo am problème ci loolu. Ci maandute lay tege, ndax ñun ñëpp ñoo maase bokk réew mi. Lii moom mooy li waral décision boobu nii ma jël ko. Loolu nag moo tax ginnaaw boobu ba léegi ñoo ngi ci réew mi, faaw dañoo àndoon ak nit ñi di waxtaan ak ñoom. Nit ñi taxawaay bu nekk ñu am ko, nit ñi am nañ droit ci am ak leeral ci loolu, ñu expliquer leen ko lan moo ko waral ak lan moo doon motivation yi. Su ko defee nag, bu loolu jàllee, ñu tàllal leen loxo yi tamit ci li may tuddee nii, du ma ni aventure sax bu bees, waaye mooy dëgg-dëgg taxawaay bi war a am, mooy taxawaay bi jullit yëpp it war a am, mooy taxawaay bi sénégalais yëpp war a am it. Képp ku yaakaar ne am na loo ci man, taxawaay bi war na la. Réew mi dañ ko maase bokk, te gis nañ li fiy tàmbalee xew, muy jafe-jafe yu metti, te kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi koy yëg. Danaa ci jël ñaari fànn rek. Réew moo xam ne réew mu normal la, Sénégal ngay dégg nit joteeg yow, mën na laa tooñ sax ni la danaa la duma te sama loxo du la laal. Mais loolu du maandute, loolu c'est catastrophique. Te loolu ku ko dundul fii ci salle bii tamit, ñàkkul nii am nga mbokk mu ko dund mbaa nga dégg ko. Dinaa la duma te sama loxo du la laal. Loolu normalul, loolu àdduna su tukki la. Gis nga yoon ñépp ci maase war a yem. Président wërta tiim yoon, waxuma laa nag doomam ak am ministre ak keneen, déedéet, ñoom ñépp a war a nekk ci suufu yoon. Yoon moo war a tiim ñépp. Xoolal Brésil gi, duñu ay jullit, mais ñooñu gën a maandu 100 000 yoon. Bi ñu demee élection, gis ni Dilma Rousseff dafa gagné élection yi, waaye soupçonné nañ ni laal na xaalis boo xam ni lewul, am na xaalis bu mu ci dugal ci campagne bi te du xaalis boo xam ne war na koo laal. Mais liñ ko njëkk a wax mooy ni palais bi moom askan yoo ko moom, da ngay génn palais bi. Ñaareel bi, da ngay dem toog fenn, def résidence surveillée, nga toog fa ba ñu lijjanti lii, ndax ba mu leer ba pare. Ba mu leeree ba pare, dañ ko wàcce. Yoon moo war a tiim ñëpp. Waxuma laa nag fii da ngay dem ba am perception yi boo féetee ak ñi yor doole ji wala mouvance présidentielle, lu la neex wax ci réew mi, lu la neex def, dara du la ci fekk. Soo àndut ak ñoom, loo def mën nga ci am problème. Loolu wax dëgg Yàlla sëñ bi, loolu du am réew, loolu du réew mu jub. Te loolu nit ay nit mënuñu koo def, ñu koy appliquer ci askan ba noppi ñu war a yaakaar yërmande Yàlla. Déedéet. Loolu benn élément la ci.
Beneen élément bi fii ci wàllum paj, xaw ma ndax ab docteur a ngi fi am déet, mais réew mi, wax dëgg Yàlla, gor yépp sonn nañ. Ñun yoruñu am réew. Nit gor soo gis mu feebar fi mu nekk nii, aw fitam dootul dal. La koy gën a sonal sax, fan lay fajoo ji ak nan lay amee moyen faju ji lay doon. Mën naa bañ a doon sax feebar bi dong dong dong. Ñaareel bi, da ngay dem ci warab yi ñuy faje, da nga fa jële beneen coono boo xam ne si Yàlla xam na ne day dolliku ci la la daloon. Danañ la fayloo, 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 fayloo ba nga jeexal, say bokk jeexal, say am di jàmm jeexal. Ba léeg-léeg mu yegg ci bu Yàlla dikkee ak dogalam sax, ñu ne la da ngeen fayaat nangam ngir jot ci néew bi. Ana suñu humanisme? C'est-à-dire ana suñu nite? Ba da ngay gis ñu bari léeg-léeg nga dégg mbootaay gu nekk Ndakaaru fii, ñoom ñooy taxaw loolu. Da ngay dem a dem ba morgue yu bari dañuy fees ba léegi ñenn ñi dañuy mujj gedd seeni néew bàyyi fa. Sëñ bi, loolu yéeme na. Yàlla xam na ko laa la wax. Dem ba loolu rek des ci sam néew képp mënatoo ko jot, ndax danaan la boo fayul doo ko jot. Ana état? C'est-à-dire lan lanu état di jariñ? Ana état? Te bis bu ne ñu gis ñu jël ay moyens état def ko ci ay mbumbaay ak yu kenn xamul. Xanaa nit ku dund di sénégalais ba Yàlla dikk ko dogalam, ñu war a mën a suturaal ko, bàyyee ko koy mbokkam, ñu denc ko. Dama ciy nettali ñaari xisa. Benn bi dafa am ku ma woo jamono yële ni ma sama nijaay daf fi ñëw, bi muy bëgg a dellu feebar, dafa amoon problème mu cardiopathie, xol buy metti. Nee na mu dem ci l'hôpital ba, ñu ni ko dawal gaaw ca l'hôpital bu mag ba dëkk booba. Nee nañu dem, ñu ni ko urgent, urgemment, urgemment Ndakaaru, waaye yaay jënd nangam, yaay jënd nangam, yaay jënd nangam, yaay jënd nangam, facturé, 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 mu daal di génne fay. Mu ni ma maa yoroon xaalis bi, man jarbaat bi maa fay. Nee na bi ñu ko transféré, mu dem ci l'hôpital ba mu dem Ndakaaru. Nee na bi mu agsee, ñu ni ko xool ko, daan ni ko yii urgence, da ngay def ay analyse. Analyse yi rek 650 000 yaakaar naa la ma wax. Waa su ko amuloon nag? Nee na ma génne fay. Nee na ñu def ko pare ni ko urgemment il faut ñu opérer la. Ñaata? 1 million 500. Mun ne la loolu nag moom wax dëgg Yàlla yoratuma ko. Léegi li ñuy def mooy defal leen ma ay calmant rek, su ko defee man suba wala ginnaaw suba laa war a dellu Italie. Ñu defal koy calmant. Nee na ba ma delloo Italie, nee na daa dem ba këram, woo hôpital. Woo hôpital, ñoo yebal ambulance ñëw jël si ko këram, yóbbu ko. Nee nan faj nañ ko, opéré ko ba mu wér, te nee na sama dërëm dugg ci. Te ña ko def du ñuy malaaka, du ñuy jinne, ay nit kese lañ comme ñun. Lii ñuy woote woo sax, ñoom woote woowuñ ci loolu. Diine ji ñuy woote woo ak njuba koog maandute, te pourtant ñooñu gën a maandu ci ak doxalin, parce que état bañ koy taxawal loolu la, nit ñëpp maase wuñu maandoo lépp. Kon état la ñuy taxawal pour ñi nga xam ne néew nañ doole, ñu mën leen di taxawu. Mais nit ñi sonn nañu, gor yi sonn nañu. Am na feebar yoo xam ne ku ko feebar ci réew mii, wallaahi da ngay faatu, ndax li ñuy wax évacuation sanitaire, nañ gaaw génne ko réew mi. Mais du ñëpp am moyen mën a génn ci réew mi. Su ko defee li ngay mujj def mooy ni ñu woo benn kenn mu ñëw di la caméra, ngay jooy ak a nangam yërëmtalu, ñu joxe am numéro ku ne ñii di wee fa ko Orange nangam ñu lay kii. Xoolal ma noonu nit niñ ko mën a toroxale ci penc mii, nit ñi di seetaan. Te loolu du fatu kenn de. Bu nit ki dee ñu naan la Yàlla la, maanaam état ñoo rey nit ñi. Parce que bu doon ci yeneen réew nit ko du dee. Dama ci joxe mooy ñaareelu misaal bi muy wax. Sama benn xarit bu dëkk Thiès gii, damaa dem di jaale ji kilifa gu bàyyi ko woon Thiès. Woo ko, mu ni ma man kat sama mag dafa gaañu. Ma ni ko kon bu ma jógee ci njaal mi ñëw fa jaale la. Bi ma ñëwee mu ni ma man kat damaa julli suba, bi may julli sama téléphone sonné ay yu bari. Nee na ma noppi décroché, ñu ni ma kat sa mag ji daa daanu, feebar bi daf koo daaneel. Nee na ma taal sama oto ñëw jël ko dem ci l'hôpital ba, ñu ni ma amuñu oxygène. Nee na ma dem ca beneen ba ca des, ñun ma oxygène amul, dawal ci hôpital régional bi. Nee na ma daw ñëw, ñu ne ma fii oxygène amu fi. Nee na nii laa toogi di ko tiim muy wéqu ci oto bi ba sedd guy. Léegi ñu ni Yàllaa ko rey, te su amoon oxygène du dee. Waa léegi lii ñu yaakaar ni ñun ñëpp dañoo war a toog noppi ci mu continuer di dal baadoolo yi, parce que peut-être ñun mën nañoo am pexe, ñun bu ñu feebaree mën nañoo faju.
Waaye suñu nawle yu baree bari gor yi fi mu ne amuñu lool. Fi mu ne bari na ñoo xam ne si dañoo sant Sàmb mbaa Jaxateeg Siiseeg Wadd ak yooyu. Bari na ci réew mi ñoo xam ne fi mu ne léegi benn yoon la ñuy lekk ci bis bi. Loolu sama bëtama ko may. Benn yoon la ñuy lekk, c'est fini, jeex na. Te pourtant ay milliards a ngi ci réew mi, ñu jël ko di pasar pasare, def ci ay malet, compal kii. Gaa yi sant Wadd, boo leen compalee tuuti ñu noppi. Léeg-léeg nga compal kaa, am na ñoo xam nag doo leen compal, da nga leen di jox lu bari moom. Mais loolu du am réew. Franchement, loolu du am réew, loolu du ak maandute. Alors lu mel noonu nag war naa tax kenn ku ci nekk taxaw ci, parce que dañ ci am masuuliya, te loolu bokk na ci liy yàq suuf. Doomu aadama dañu ko wàcce ci kaw suuf sii, du julleeg woor rek de, déedéet, ci la bokk, mais am na yeneen yu ci bokk. Dañoo wàcc ci kaw suuf si ngir wuutu Yàlla d'abord ba pare. Wuutu Yàlla mooy lan? Loolu nit ñi leeral ñu ko. Xalifatullahi fil ard googu duñ ko leeral nit ñi, boroom xam-xam yi duñ ci wax. Li ñuy wax lépp mooy ni naka la sax, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun rek moom la ñuy wax. Te gis nga, ñu may ma benn parenthèse, foofu lay tëje sax, ñu may ma benn parenthèse. Gis nga, noonu l'islam yi amuñu problème ci loolu, mën nañ laa tabaxal jàkka. La preuve, jàkka ji ma xam man ci réew mii, ñu njëkk koo defaree ciment ak fer ci nii ñuy tabaxee, jàkka ji tubaab yee ko defar, mu ngi ci Ndar ñi, mooy la grande mosquée de Saint-Louis. Tubaab yi bañuñu ko tabax jàkka, mën nañ la koo financer. Tubaab yi bañuñu ko jàng alxuraan, bañuñu ko jàngale, parce que la loi de Faidherbe, c'est la loi de 1857. Li ko maam Alaaji Maalik ak Sëñ Tuubaa di magee, loi boobu bariwul, ñoo xaw a maase. Te loi boobu moo doon organiser ni njàngale alxuraan mi, bañuñu ko jàng alxuraan. Mais xam nga lan lañ bañ? Li ñu bañ, ma wax ko, li ñu bañ ñaar yi kese la. Mooy ne xam nañ ni nit ñi seen ngëm-ngëm sori na ci ñoom, kon Yàlla mooy seen kilifa, allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumat ila nuur. Loolu moom xam nañ ko. Moo tax dootuñu xëccoo ak ñoom ci foofu. Danaan la waaye mënoo ñàkk am geneen kilifa. Léegi Yàlla rek doon sa kilifa, da ngay am geneen kilifa goo xam ni bu la Yàlla digalee mu digal la, bu ñaari ndigal yu wuutee nga bàyyi ndigalal Yàlla te def ndigalam. Maanaam république bi mooy suñu kilifa fi mu nekk nii ci fànn googu. Dama xamul ndax li ñu wax xam naa ko déet. Maanaam bañuñu ko jàngal Alxuraan mbaa ko ak ko jàngale, waaye da ngay am, faaw nga am ñaari kilifa. Yàlla moom d'accord, du ma ci xëccoog yow ndax dalay jaral sa bakkan nga reyanteeg man. Kon léegi d'accord, Yàlla sa kilifa la, waaye da ngay am nag par force geneen kilifa goo xam ni bu la digalee Yàlla digal la, bu ndigal yi safaanoo nga bàyyi ndigalal Yàlla te jëf ndigalam. Du ma ci sori, Covid bi jaar na fi, bu nee tëri leen 5 heures, ñëpp tëri 5 heures, bu nee tëj leen jàkka yi, ñu tëj jàkka yi. Bon, bien vrai que ni dugguma ci kenn ku ci nekk mën nga ci am interprétation, waaye li ma doon kii rek mooy autorité bi laa bëggoon a leeral foofu rek. Ci bu diglee Yàlla digle it, da ngay bàyyi li Yàlla digle te def li mu digle moom. Bu Yàlla ne alxuraan sàngara ak njaaloo arab na, wala carte bokk, daa mel ni ñoo bokk aaya bu ko wax sax, innamal xamru wal maysir. Ñu ne ah, Yàlla de moom sa ndigal li nga joxe Sénégal de moom dañ koy ajandi ba fële rek. Léegi nag ñun danañ autorisé ci turu sénégalais yi, jigéen ju ko bëgg nga ñëw ñu defaral la carte woo xam ni sénégalais yi ñoo la ko jox, nga dem li Yàlla digle nga def safaan bi te dara du la ci fekk, askan wi protégé la. Waaye nag en contrepartie, bu at mi jeexee dafa am loo ñuy wax imposition, da ngay fay lempo nangami yoon yoo mboy Yàlla, nangami yoon loo war a kii, bu ci nekk waroon ngaa fay temps, nga dem trésor fay ko. Alal jooju gisuma ku toog fii tàmbalee ci man mii ku ci lekkul, ku ci jariñuwul. Léegi ñu yaakaar ni loolu kon jàmm la, li xew ci réew mi de. Lii nag wooteem ndaje ci mbedd mi lu tax mu saafarawu te ña fa nekkit, man problème bi ma am mooy ndax dañoo jàpp ni ñoom dong ñoom ñoo yell ci jiite réew mi, wala bokk ndono li fi am mag ñu baax ñi ñuy wax ni ak tubaab yi ñoo fi nekkoon jàmmaarloo, kenn ku ci nekk bàyyi nga fi daara, ku ci nekk bàyyi nga fi ndono. Ñu ni ndonal tubaab bi ak daaray tubaab bi dong nga mën a génne koo xam ne yelloo na ci yanu ñépp jiite nit ñi, waaye li jóge ci ndono yi mag ñi nag moom amul kenn ku ko ci yelloo, ba noppi ñu nangu ko ba tey. Ñun moom nan daje ci conférence de presse rek, Maa ngi koy naqarlu, ñaawlu nañ ko, après ñu ñaanalante jóg dem. Man damaa yaakaar ni imam bu ñu fekkee woon xare Uhud, conférence de presse la ñuy woote. Yaakaar naa ko ndax ñoo ngi naqarlu li ñu def yonent bi, ñoo ngi naqarlu li dal saaba yi, conférence de presse la ñuy def. Mais wax ji baax na, waaye nag mën nañoo am kattan, kattan gi mën na am di. Am na kilifa gu mag goo xam ni wax na ko fii, mën naa maa tudd turam sax. Li may wax nii toujours nii, réew mi dafa xaw a naqaree waxee te foo wax ñu am fu ñu ko escanel, waaye sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon. Dafa ni mbooloo moo gis lañ seq mooy seen àddina, te bala nu koo mën a jariñoo dañ koo takk ni aw say ba fun ni ko ci rib bu fa buntu waree ubbiku ubbiku. Mu ni li ciy firnde mooy matt mi li muy bari bari ci àll bi doganteeg buum gi ko takk, dara lu ñuy mën a jariñoo du ci accès ci kër gi. Danaa ko joxe ci yeneen misaal nag, misaal ko ci yeneen misaal, ca poste téléphone ba, ca saxaar ga, ca gerte ga. Daal ni nañ dikk ci yaar yi nu séq, muy diiney lislaam ji ak réew mi ñu jamonoonte. Réew mu ni jamonoonte nag takk nañ ko ni aw say, waaye dañ ko bàyyi ci loxo ay faasix ba yaakaar ba noppi nag yaakaar ni def nañ ak njàmbaar ak ñoo gën a dégg addis beeg laaya bi. Beneen bi ci des nag mooy lislaam ji moom takkuñu ko ñu aw say, ku ne yaa ngi wut foo ruur sa bopp. Te pourtant moom 89 la fi jóge woon te woote na woon lii, waaye kenn dégg ko, kenn wuyuwu ko ci. Alaaji Abdu mii dox na ci ba sonn, kilifa diine yi taxawaay bu ne def nañ ko ci woo nit ñi ci ñu jéem a may suñu bopp kattan, waaye toujours ñoo ngi ci ay considération yoo xam si finalement doo ko comprendre. Kii murit la, kii tijaan la, kii xaadir la, kii laayeen la, kii nangam, kii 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 kii, kenn ku ci ne sama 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 sama, ba finalement da ngay gis ni lanu doon may doole fi ne néewal nañ ko doole. Lii moom mooy jafe-jafe bi. Encore une fois, loolu moom mooy li waral taxawaay bii léegi. Loolu nag ñoo ngi am yaakaar ci yéen, ndax xam nañ ni tàmbali bu nekk mën naa sew, waaye nag dëgg rek moom mooy dëgg. Te ni ma ko waxee ci sama déclaration boobu, maanaam même man su fekkonte ni man kese man maay taxaw fii, danaa ci taxaw, ndax mënta ñàkk ñu taxaw ci lii, mënta ñàkk. Mënuñoo continuer rek ci daal ni waaw ndonal tubaab bi daal moo baax, daal ni professeur moom ginnaaw ñoom ñoo jàng français, ñoom rek a mën a war a jiite réew mi. Fii daal ku làkkul français waroo mën a jiite réew mi. Xam nga loolu ak doye di mënu koo weesu. Sunum réew duñ ko dénk loolu ku mënul aw làkku jàmbur. Waa sëñ bi, ñun ni ñu soroxale suñu bopp metti na, lii kenn mësu koo dégg. Man kañ doon naa d'accord ñu ni képp ku jiite réew mi danañ gëstu sa démb. Boo masee jël alali jàmbur doo ko man, boo masee seede loo xamul doo ko man, boo masee nangam nangam nangam, nga xam ne ay jikko ci la ñuy tànne. Waaye seetlul ma fi mu nekk nii, ni ko kilifa gu mag ci réew mi doon waxe ni ay engagement politique sax ñi ko gëm dong la engagé, te du ay waxam de, daa am ñu ko waxoon bu yàgg a yàgg, loolu lañ gëm politiciens yi. Alors kon loolu nag dafay lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel. Ñu baal ma ma tegaat ci lii nii rek. Gis nga askanu Sénégal itam fi mu ne bari na ci lu ñuy indexé état bi ak di joxoñ ñi yor régime bi di ko yor, waaye ñu nit nañuy joxoñ suñu bopp. Président Macky Sall, man gëm naa ni war naa mën a mën naa doon kilifa ci Sénégal gi, war nañoo mën a jiite. Yàlla du juum. Nit ñi dañoo foo. Sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne dañoo mel ni man, nit ñi foo nañu, dëgguwuñu. Gis nga nit ñi fi mu ne boo jëflanteeg ñoom ci nga cee xam dara. Am na baat boo xam ne ñun ñëpp a ngi koy jëfandikoo, dóor. Dóor mooy lan? Ay naxaate. Maanaam benn sociologue nee na ma sénégalais yi dañ leen a wullee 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 wulli ba fi mu ne boo leen dóorul sax dañuy yaakaar ne yow mi ak njub taxulaa jóg ak lu baax. Faw nga wulli leen rek jaar sa kaw ñu ni akasa waajaa ngi. Xoolal ñu jugli ci lii nga ni léegi na xaaral ma dem lijjanti ji xaalis, parce que loolu la nit ñi di imposer ci yow. Yow kat yaa bëgg nguur, déedéet, man seen bindaan laa bëgg a doon, dama leen a bëgg a liggéeyal. Ñu ni ma déedéet, loolu duñ ko dégg. Yow daal yaa am loo soxla war koo yor appareil bi mu doon sa yëfu bopp. Léegi kon lijjantil xaalis yónnee ñu. Ah, yoruma xaalis, du ma dem waxtaan ak ay lobby ca bitim réew, gaare ay huit huit ak nangam fi gaa yi génn tasaaroo, ku ci ne nga yëkkati dara compal ko, ñu ne waajaa ngi. Fekk na yow jaay nga réew mi avant nga ciy jot. Sénégalais yi kañ la ñuy jógee ci loolu? Lii ñu maase bokk moo ëpp doole lu mu mën a doon, te réew mi mënees na koo teg ci yoon. Wallaahi mën naa ne. Damay wax souvent ni Corée du Sud gii, Corée ñu nag ñoom ñoo xaw a bokk taarix, ñoo xaw a bokk ay jaar-jaar, notoon nañ leen, notoon nañu, ñoo xaw a bokk ay waxtu yu ñu jote indépendance.
Te Corée jaar na ci jafe-jafe boo xam ni Sénégal jaaru ci, ndax def na guerre, la guerre de Corée. Mais Corée 1963, Sénégal dimbali na ko. Sénégal dimbali na Corée en 1963. Sénégal gii dimbali na Corée en 63, 50 ans après Corée moo ñuy dimbali. Qu'est-ce qui s'est passé? Et pourtant Corée amuñu benn ressource naturelle, amuñu ko. Ñun li ñu yaakaar or beeg dañoo yóbbu suñu or. Gis nga Sénégal mënees na ko teg ci yoon, jël or beeg yépp maye, lu mën a nekk la. Waxuma laa nag loolu soo ko jëlee nga xam ne day doon sa mbaquus mu rëy, askan yu mën koo jëriñoo. Mais Corée fa mu jaar ba toll fii mu toll, ñun mën nañ faa jaar ba toll fa. Corée bi ñu leen laajee ni yéen nan ngeen def ba agsi fii ngeen agsi ci wàllu développement ak yëkkatiku ak tedd nga, dañ ni ñun lii nit ñi di def ay fowaki caaxaan dañ ko dul def. Suñuy gone 14 waxtu la ñuy jàng par bis jëm 15, 14 heures wala 15 heures de temps par jour la ñuy jàng. Am xel ñi xam ñëpp xam na ni tënkuwul ci loolu, soo ko ci tàggatee rek mu man ko. 15 heures wala 14 heures de temps la ñuy jàng par jour. Nee na ñoom kon benn ressource la leen Yàlla may mooy xel, kon seen xel rek ci lañ mën a investir. Tey xoolal Corée dem na, ñun xel yooyu Yàlla dañ koo xañ déedéet. Waaye ñun 60 ak léegi dégg naa 60 xawma ñaata, en tout cas diggante 70 ak 80 fecc yu bees am na Sénégal. 75 kon mi ngi noonu 75, dama doon bañ a juum ci kii bi. 75 xeeti feccin yu bees, maanaam léegi askan woo xam ni fecc tëb ak dal dong lañ la bëgg a xiirtal ndaw ñi, ñu bëgg maanaam teg leen ay yenn teg-teg yoo xam ne maanaam féexal seen bakkan rek ci lay nekk. Mais kañ lañ yaakaar danañ ci génn? Kon c'est vrai que régime bi def nañ dara, mën nañ leen indexé, mais ñun aussi am nañ jafe-jafe ci suñ dund, ci suñuy jikko, ci suñuy melokaan. Lépp lu ñuy dugg nit ki lim ciy njëkk a calculer, waxuma nag ñëpp, lan laa ciy am, lan laa ciy am. Parrainage yi rek da ngay gis léeg-léeg benn waay kii la, man sëñ bi dama la yàgg suivre nangam nangam, man fi nangam maa ngi leen di jàppale nangam, léegi sax yoroon naa 1000 parrainage. Ah waaw, très bien, loolu baax na de. Léegi man damay ñëw nangu, dama ciy jàpp, dama ciy kii 1000 parrainage yi, waaye léegi da ngay wut benn 500 000 jox ma, man léegi ma teg ko fan. Waaw, xam nga nangam ak nangam na man la sëñ bi téyel say parrainage. Ñun jënduñu parrainage. D'abord loolu c'est interdit par la loi. Ñaareel bi tamit mënuñu woote ay valeur ba noppi di dox ci loolu. Ñun on préfère ne pas avoir de parrainage, moo ñu gënal ñuy jënd di ko négocier. Léegi seetlul ma ñooñu defi pexe ba jot ay carte d'identité jàmbur, ñëw jaay ko sëñ Daouda, ñëw jaay ko doyen, ku ne ñu bëgg la koo jaay. Ngir lan? Ci lañ yaakaar tabax seen kër wala ñu jënd ci oto. Ba léegi askan wu mel ni kañ nga yaakaar ne mën naa tabax réew mu durable fi mu nekk nii te dem ci kanam? Ah donc lii daal moom mooy kaddu yi. Ñoo ngi leen di daal vraiment di am yaakaar ci yéen, ci bu ñu bokkee taxaw, Yàlla xam ne liñ bëgg ci réew mi mën nañ ko am, buñ ci jiitalee xam-xam, jiital ci itam bañ a yàkkamti ak dal, te la ñu war a defit ñu def ko rek. Moom loolu rek mooy le plus important. Loolu daal moom ñoo ngi ci woo ñëpp, di yaatal it ñi nga xam ne ñoo fi teewet, ku luñ ci mën a yaatal ci dëkk beeg ci département bi yëpp it ñu yaatal ko, ndax loolu rek kay mën a tax réew mi guute gi mu nar a dugg mu génn ci. Actuellement gars yi ñoo ngi ci ay calculs yu doy waar, bëgg a pérenniser en fait système bi fi nekk, en fait le régime là, ba nga xam ni les fils du système donc ñoom ñooy mën a jàll continuer di donante réew mi. Réew mi nag wax dëgg Yàlla ëpp na loolu, tëddewul noonu. Kon yaakaar naa ni loolu ñun ñëpp am nañ ci cër, am nañ ci wàll, ñoo ngi ciy woo ñëpp. Kaddu yi loolu la woon. Ñoo ngi dellu encore une fois wax dëgg Yàlla di am mbégte ci teewaay bi. Képp koo xam ni teew nga fi rek ci sa tur ak ca sant, vraiment ñoo ngi ciy bég. Yëg nañ ko ndax xam nañ ni sacrifice yu rëy ngeen def, ndax loo xam ni programmé woo ko, ñu ci bari xëj na démb ci ngoon gi lañ koy tàmbalee yëg wala ci guddi gi, waaye terewul ngeen def ay effort teew fii. Wax dëgg Yàlla loolu am nañ ci mbégte, te it yëg-yëg bu rëy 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 la. Loolu ñoo ngi leen ci gërëm, di ñaan Yàlla mu fay leen ci yiw rëy te ñu bokk ko. Loolu daal moo doon kaddu yi. Imam, ñu delloo leen kaddu gi incha allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo ci leeral yi nga xam ni sëñ Babacar Mboup leeral na ko, tàmbalee ko ci li nga xam ne mooy sababu génn gi nga xam ne génn na ko ci jiit gi mu jiite woon Ànd Sàmm Jikko Yi, muy loo xam ne si nit ñu bari yàgg nañ koy wax ak di ko sàkku ci waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Bi mu njëkkee ñëw fii ci Louga, fii lan daje woon ci barab bi ñu toog. Bi mu ñëwee cëpp fii, loolu lañ ko fi njëkk a wax.
Ay nit ni ko da ngaa war, dañoo war a dugg ci wàllu politique bi, mosu cee nangu sax ak tontu. Ba bin fi mujjee daje Ndakaaru ci institut islamique it, am na ci ay jeunes yu fa daje woon yu bari yoo xam ne loolu lañ njëkkoon a ba ñëwet, ñoom it loolu la ñu proposé. Waaye ñu xam le ni barab, maanaam mbooloo mi ci boppam moo ko laajul, mënu cee dox. Bi mu demee ba nga xam ne nag ay nit ga nan ko ci, mu ni nag gannaaw lii ma ànd nekk ci jiite ko, ñi ci nekk danoo wuute. Am na ñu nekk ci parti au pouvoir, am na ñu nekk parti opposition bi, am ñaan ñoo xam ne sax seen wàllu politique yitteelu leen. Te ba ci bi fii ñu toog ni am na noonu la demee. Am na ci ñoo xam ni ñu ngi ci parti au pouvoir, am ñoo xam ñu ngi opposition, am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci politique, yënguwuñ ci, ñu ma xam fii ci barab bi. Waaye naka jekk bu daan ñëw fii la daan jaar, ñu ànd ak moom ci liggéey bi ñu fi àndoon di ko def ci ànd sàmm jikko yi. Kon bu ñëwee ba toll ci lu mel nii nga xam ni moom la woote, muy fas yéene laaj réew mi, te wax na ay firnde yi tax mu di ko laaj, benn bokk na ci sénégalais la, waaye nag munta boole ñaar yooyee, muy jiite ànd sàmm jikko yi ak laaj lii. Loolu moo waral génn gi ak dugg ci lii. Adilla yim ci joxe tamit leer na, ak it maanaam li taxoon mu doon ko daw ak di ko moytoot wax na ko ci kaw taxaw ni jox leen ma, jox leen ma. Loolu boo dee as gor yenn saa yi day xaw a jafe. Waaye gis nga tamit istidlaal ba mu def ca Seydina Yusuf, xaala ij'alni ala xazainil ard inni xafizun alim. Ndax booba xam na ni lii moom domaine am la, te domaine ba gis nañ ni ba buur ba géntee la mu gént, ban ko laajee gént ga moo firi gént ga. Ba mu ñëwee la mu ca defoon ci ay xalaat ni leen da ngeen di bay ay at, lu ngeen fa góob ngeen denc ko, lu dul li ngeen di jëfandikoo, ndax am na yeneen at yuy ñëw yoo xam ne si dana am jafe-jafe bekkoor boo xam ne dana lekk lépp lu ngeen bayoon, kon na ngeen ko denc. Kon kooka lam leen ni woon xafizun alim jooju mu ngi ci moom. Loolu nag jullit bu nekk boo taxawee gis ne nangam jiikat jàpp naa ni yor naa ci xam-xam wala ab jaar-jaar wala ci jikko ak i yaakaar yoo xam ne jàpp naa ni ku ma ko jox ma jël ko, bu boobaat am nga ci kàttan ci kaw nga mën koo def. Kon loolu mooy tënk li nga xam ni moom la fi doon wax. Te ni ñu ko waxee moo di ne naka jekk fu mu ñëwee fii ci Louga, boole li nga xam ne ñoo ko bokkoon di ko liggéey, man ma jiite woon ko fii ci Louga, di coordinateur ànd sàmm jikko yi fii ci Louga. Donte léegi jiiteetul ànd sàmm jikko yi fii ci Louga, waaye bu ñëwee ci Louga tam day jubal si ci man, jaar ci man na ma ko daan defee. Loolaat ñu nit dana jekk ci ñun ñu teeroo ko nan ko daan teeroo. Ba mu fi daan ñëw ci lam fi daan ñëwee, dañ ko daan teeroo nam fi daan ñëwee. Waaye tey jii lii mu fi dikkeet du tee ñu nit ñu teeroo ko nan ko daan teeroo, ànd kook ñi nga ko xam ne ñoom lañ ko àndal, déglu ko ak nopp. Ku ci nekk ci ñun ni mu ko waxee, am na ci ñoo xam ni li mu soxla keneen na keneen soxla ko, muy wàllu parrainage yi, gis na nin koy doxale te muy noo xam si diine nanguwu ko, aada nanguwu ko, ngor nanguwu ko. Loola xamal na leen di loola moom doxul ci loola, te it doxu mënu ko saxit nag. Kon képp ku ko ciy jàppale, da nga ko ciy jàppale ci kaw teg ko ci kaw sa diine ak sa ngor ak sa yéene ci li réew mi, ak it bëgg a jàppale réew mi ci lii mu nekk ci ay caaxaan. Ni ñu ko waxee sànq, nga xam ni réew moo xam ni xeeti fecc liñ ciy xam, xeeti wax yu bon yu bees yu génn yoo xam ne si maanaam yooyu rek la suñuy xale di def. Yenn waykat yi nga xam ne ñoo fi gën a ñàkki teggin, daanaka gone yi jàng wax ñooñu seeni way la ñuy jànge wax. Kuy topp actualité bi te xam dara, xaw ma nag koo xam ne si xeeti sëriñi daara yi ñu mel ne sëñ Xaadim ñi ak xeet yi nga xam ne daanaka xamuñu ci àdduna bi lu bari, yu bari duñ ko mën a xam. Waaye àdduna bi moom ku fi dund tey xam dara ci sa wàllu diine, boo xamul ci liy dox ci àdduna bi tam lu bari dana la raw. Te moo tamit bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci ñi yee ñu baree bare ci wàllu àdduna, jaare ko tamit ci wàllu diine. Kon loolu mooy li nga xam ne dañ ne woon dinañ ko ci tënk. Tey jii jàpp moo ni danaa génn fenn, ndax fan yëpp dama wérul. Waaw, te ku ma miin da nga xam ni dama wérul. Ni mu ko waxee démb lañ ci jokkoo, ñeneen ñu bare démb lan ma woo di ma laaj yëf yi fu mu toll, ñu xamal leen ni mu demee, moo tax tey ma mën a génn nii. Waaw, kon képp ki nga xam ne tamit ñi fi jot a teew, ku ci am ay kàddu yoo mën a sànni tam ci li mu wax, loo ci mën a leerlu wala loo ci mën a leeral wala loo ci mën a dolli, 2 minutes, 2 minutes gën ngaa bari. Bu ko defee ñu jox leen kàddu gi, ku ci am loo ciy sànni rek Li sant bu baax a baax mbooloo mi teewaay bi, waaye di sant sëñ Babacar ci leeral yi ak xam-xam bi. Kon ñu ngi leen jox kàddu gi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci dëgg, ndax dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj, te dëgg itam mooy defar réew. Waaye dañoo toll ci réew mi nga xamante ni dafa jafe waxe. Ñu bari li ñuy topp rek mooy bànneex àdduna, mooy alal, mooy am-am ak po, te loolu amul réew. Nit ñaari dund nga mën a am: dund àdduna ak dund àllaaxira. Te dund àllaaxira ñu ngi koy préparé fii ci suñu dund àdduna. Te loolu tamit politique da cee bokk. Boo toogee ni duma politique, mais da ngay gis ñi nga xamante ni tekkuñu dara, wala ñi nga xamante ne xamuñu lu bëri ci àdduna, ñoom ñooy jël politique bi ci sa loxo di ko doxal, ni ko sëñ bi waxee rek, sëñ Wàdd. Su boobaa ñoom bu fekkee dañoo jikkowoo lu ñaaw wala ñu jikkowoo lu bon, loolu rek la ñuy jikkowaatal réew mi. Te loolu itam je crois que jot na ku nekk ci ñun ñu taxaw ci temm. Léegi li ma doon digal sëñ Babacar ak di ko digal mboole mi ak imam Wade may maanaam fiche parrainage, su fekkee am nañ ko, ñu seet naka lañ koy doxee. Comme li ñuy wax rek fii moom, nit da ngay dox ak sa ngor ak sa fulla ak sa jom, ndax réew, je crois que doomu réew yi ñoo war a génne ci seen poche defar réew mi, waaye du dañuy génne ci gafak ak réew mi di ko am fenn fu ñu koy séddale wala fu ñu koy féetee. Donc li ma doon ñaan, bu fekkee mën nañu taxaw bala ñu fiy jóg ab kuréel bi nga xamante ni daanañ mën a dox ci parrainage, naka la ñuy def ba nga xamante ni le maximum de parrain daanañ ko am ci biir région bi, ci biir département bi. Donc loolu maa ngi ciy invité sëñ Wade mu taxaw ci, comme daanaka moom mooy suñu kenu fii ci dëkk bi. Du ñàkk moom dana ci am ay solution wala mu am ci ay début de solution boog yu taxaw. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Julli wala say werd aussi amulul buur bi njariñ. Mooy moom dañu moom nit moo ko amal solo. Donc yow booy jógee àdduna di ñëw, fa nga jógee da nga fa war a bàyyi lu am solo, def fa ay garab wala yar fa ay nit wala defar réew ma ba mu baax. Loolu la Yàlla gën a soxla ka nga ne man maa indi ay kaamil ak maa werd ak nangam. Donc moom repère boobu dama koy xool ci moom toujours, parce que sama papa la. Peut-être mu ay julleeg yooyu intéressé wu ko, parce que ci tubaab bi la ne, mais baat boobu toujours daf may frappé ci li muy wax, mooy Yàlla dalay laaj toujours lan nga fa bàyyi, mais pas loo ma indaaleel. Te loolu mooy sàmm jikko yi, fexe ba nit ñi nga fiy bàyyi nga defar seen jikko, ñu nekk ay nit ñu baax, xale yi nga yar leen. Li nga doon wax ci dóor yooyu yëpp jógee ci réew mi, parce que réew moo xam ne ku ci ne yaa ngi xool ku la woo rek, yaa ngi xool lan la may jox wala lan la may jariñ. Bu boobaa réew mi ci yàqu la gën a jëm ko defaru. Loolu laa amoon lu ma ciy wax. Ak fiche de parrainage yi sëñ bi doon wax, suñ mënee fexe ba ñenn ñi mën koo am, lum néew néew rek, buñ ko vulgariser mën na dem ba yokk, ndax loolu mooy massification. Booy yokk da ngay commencer benn, mais mën na ba ndem ba nekk lu bari. L'essentiel ñi ngay rencontrer nay ne nit ñoo xam ne li ngay wax gis nañ ci seen bopp, mooy ngor ak jikko ju baax. Te loolu yaakaar naa mooy li ëpp solo.
Sant mooy bëri yaa na luy am ci réew mi te fa mu tàmbalee nekk doonu tey lu yàgg la, te loolu ci moom la ko xamee. Kon loolu ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Loolu moom dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Li mu fi leeral nii, bu ko keneen waxoon mën naa ko bañ a gëm, ndax réew mi daal ñuy demee léegi, wax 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 lu amul dafa xaw a bëri lool. Kon wax dëgg Yàlla man sant naa bu baax a baax ci kaddu yi mu fi wax ba mu commencé ba fi mu yem. Xam ne temps bi xat, waaye kon dana gën a leeral, gën a xuus, ñu gën a xam. Te ku mel nii nag di wax lu mel nii nag dafa mat a war mat a bàyyi xel, wattandiku li ñuy wax atassub, muy parloo. Loolu baaxul. Nit bu gisee dëgg day nangu lii dëgg la, te def ci pexe yi man yëpp. Leeral lu bëri ci ay aayaat ak yenn ahadis, ni nga koy firee ak ni nga koy déggee day waroo ak ni mu nekkee, te loolu leer na ci bi muy leeral. Kon loolu ñu ngi ci sant bu baax a baax. Man daal kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm ak mbégte ren la am. Mbir mi yeey démb ren laa ko yëg, waaye wax dëgg Yàlla yàqatu woon mu egg, ndax moom jotaayam dañ ci jël xam-xam saa su ne, dañ ci jël xam-xam, muy comportement am, waxinam, jëfinam, lépp dañ ci mën a jël bind. Donte sama kal la nag, waaye nag wax dëgg Yàlla ku ma bàyyi xel la. Sant nañ baax a baax.
Su ko defee itam da ngay gis ni liñ ciy remplir bii candidat bi lay doon, commune d'inscription bi moom la ñuy bind fii, maanaam comme fii commune Louga la, Louga la. Prénom et nom délégué régional bi fii bu dee région de Louga, donc Alioune Badara Wade lay doon. Yi nekk ci région bi yëpp moom lañ ciy bind nag. Fii ci Alioune Badara Wade bii nii nga xam ne yi nekk Linguère, yi nekk Kébémer yëpp, moom yëpp turam daf ci nekk. Lu nekk ci région bi rek moom lañ ciy bind. Su ko defee 10 nit lay mën a jël, tur ak santu nit ki, numéro carte électeur bi mooy nekk fii, numéro d'identification nationale bi. Da ngay wëlbati carte d'identité bi moo nekk ci fi photo bi nekkul, ndax ñaari numéro ci nekk. Fi photo bi nekkul, numéro boobu ngay def fii, mooy fi ñu bind NIN, moom ngay bind fii remplir. Fii kañ la carte d'identité bi di jeex, moom lañ ciy bind. Fi photo bi nekk foofu la nekk moom tamit, tur wi ak photo bi ñooñu foofu lañ nekkee. Su ko defee mu daal di signé fii. Ki nga xam ne moo ko collecté nag moom mooy bind turam fii, def numéro carte électeur am ak kañ fan la ko defee ak ban bis la. Fe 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 ak ban bis la.